Safara mu ngi tiim Sénégal. Voilà quoi, Sénégal instant bi ñu toll ci loolu, ku nekk di xëccoo, ku nekk di moo tax ñun ñu teel a jóg ngir alerter waa Sénégal. Ndax tey booy xool, ñu bari dañ leen a manipuler, surtout les jeunes, surtout ñi nga xam ne ñun ñoo dëkk ci banlieue bi comme ñun. Dañ leen manipuler, du ñu comprendre ci parce que ay intérêt politico politicien. Voilà, du ñu comprendre, di leen yóbbu ci ay xeex yoo xam ne ñoom seen yoon nekku si.
Sénégal li fi nekk dafa doy waar. Bi déclaration yi amee ci leader bi ñuy wax Ousmane Sonko, suñu yaay yi nelawatuñu, suñu papa yi nelawatuñu, suñu raq yi kenn xamul, mu mel ni ay gétt gu tas. Loolu moo tax ñu samp suñu coalition bi, tuddee ko Collectif Jàmm Sénégal. Te incha Allahu rabbi ci jàmm la ñuy dox. Jàmm bi yemul rek ci politiciens yi, jàmm bi ba ci biir kër yi, ba ci diggante jëkkër ak jabar yi, ba ci këru diine yi, ba ci diggante mag ak raq.
Dama ci woo Sénégal, Pikinois yëpp, banlieue bi, képp koo xam ne ak foo mën a for, parti politique boo mën a for ak foo mën a for, na nga ñëw rejoindre ñii, parce que ñii li ñu yore mooy dëgg. Ndax jàmm, mos naa ko fi wax, jàmm bu amul du ñu dem marché. La preuve, Ousmane Sonko léegi léegi dafa ñaan policiers yi, maa ngi koy suivre internet bi léegi, dafa ñaan policiers yi nañ ko may doomam dem jàngi. Waaye léegi moom muy ñaan doomam dem jàngi, ñun suñu doom yi nekk ci kër yi demuñu jàngi. Kon xam nga loolu du yoon.
Réew mi dañu teg ay charte, teg ay fondement. Tey koo xam ne bëgg nga fi dara, jaaral ci yoon bi. Li yoon bi mooy lan? Mooy élection, élection yoo xam ni démocratiquement nga jaar par les règles de l'art, nga xëccoo li ngay xëccoo. Booy amee nga am askan bi, askan bi daal ñoo moom seen baat. Waaw, baatu askan bi ku ko bëgg du ay xeex ak xuloo wala ci ay mbedd bi lañ koy amee. Da ngay jaar nga dem ci mbañ gàcce yi, askan bi xool ndax doy nañ la, doy nga leen wala doyoo leen, ñu jox la. Waaw.
Manifestation bu ñu autorisé, kooku kenn du wax Samba ñëwal wala Demba ñëwal, ku ci gis sa bopp da ngay ñëw. Nee naa la ci xeex laa dëkk. Récemment ñu ngi doon ñoo doon réclamer le professeur Cheikh Omar Diagne. Am na trois manifestations yu ñu def, préfet de Dakar autorisé wu ko, et pourtant amoon na mbooloo, suñuy yaay, suñuy papa, suñuy nijaay, suñuy rakk ak suñuy jarbaat. Mais ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kanam, ñoo jiitu, ñun jeunes yi nga xamante ni ñooy artistes rappeurs yi nga xamante ni ñoo jiitu, man ak samay naataangoo ñoo leen ne toog leen, ndax autorisé wuñu ko, préfet autorisé wuñ ko.